بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñuy nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Yaa dayfana law zurtana la wajadtana nahnu duyuufu wa anta rabbul manzili. Yow suñu gan, boo ñu ziyaare see, dañ ñuy fekk ñun ñuy doon gan bi te yow yaay borom kër gi. Xaal boobu ñu ngi koy wax ñëpp ñu fi teew. Di jiital ci nuyoo bi sama waajur bu jigéen, ñi ma jiitu woon sax tudd nañ ko, di ko ziyaaraat beneen yoon, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gi yaram, mu yàgg ñoo tette ba ci kanam a kanam a kanam a kanam. Waajur la boo xam ne am na ñeewant ci doom, ndax lu toll ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëpp fa bëgg a dem. Soo fa ñëwee di nga gis nit ñi tëdd, ñii toog, ñii di nelaw, te li ko waral yépp mooy bëgg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. Benn waykat nee na: haahuna falsiqil fuaada li tutfa xuraqun shabbaha al hawa wa diraamu. Fii ci dëru yonent bi, haahuna fii, falsiqil fuaada, jëlal sa xol bi rek nga kole ko fa, li tutfa ngir nga fay, xuraqun ay takk-takk yoo xam ne shabbaha al hawa wa diraamu, mbëggeel ak lakk-lakk xol bi ñuy bëgg ci yonent bi, jëlal sa yaram rek nga dëpp ko foofu rek ngir loolu mën a sedd. Moo tax bërëb boobu ku fa jël nit yóbbu ko fa rek, yow deselatoo ko dara. Kon loolu dañ ko ci sant, di ko ñaanal Yàlla, lépp luñ fa am def ko fa ci jaamu Yàlla, Yàlla nañ ci ëppale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di ziyaare Abdou Aziz mi, di ko ñaanal, ndax lii ñu ngi ko tàmbale woon 1999, def na 18 ans ren. Ñuy jàngal Quran comme ni ñu koy jàngee nii, di ko tari lépp ba mu jeex te duñ ci xool dara, di ko eggal bésu Laylatul Qadri. Loolu boobu ba léegi mi ngi ma ciy wéttali, ndax bu doon man kese la sax dina jafe, ndax nee naa léegi ay xaafis la yoo xam, xaafis la yoo xam ne xaw nañ jëm mag, maguñ sax, waaye dañoo yor kër, te Alquran moom xajul ak leneen. Su ko defee ndimbalu Yàlla rek moom lañ doon àndal boobu ba léegi, te di ñaan Yàlla mu yokk comme ni mu ko waxee ba suñuy njaboot di ko taxawee. Yàlla may ñu barke Alquran ba pare defal ko suñuy njaboot. Ku fi nekk ci jotaay bi am doom rek, yal na Yàlla def ci yow Alquranul Karim, ndax mooy loo xam ne moo njëkk moo mujj. Di ziyaare waat tamit ñi teew ci jotaay bi. Sama mag mi ngi nii toog sama càmmoñ, Habib, nga xam ne yaayam ak sama yaay bokk ndey ak baay, muy sama mag di sama kilifa. Moussa Diop mi ngi nii ci sama wàllu kër soxna, moom moo ci mag, kàddoom tam rafet na lool. Nee naa ko sax tey xaw ma lu jot, ndax buñ ko joxaan kàddu mu daw. Abdoulaye Dia moo ci tegu, moom it di sama wëllëre, di sama xarit. Bërëbu liggéey moo ñu boole woon waaye taqalewuñu, ndax boobu ba léegi dañuy jokkoo, muy jëflante ak man jëflante yoo xam ne man sax dama ci am kersa. Di ziyaare suñu mama Cissé, yaayu Ousseynou tamit, teewoon na fi daaw, teewaat fi ren. Sama ay rakk ñi ngi fiy teew, seeni xarit ñi ngi teew. Di ziyaare mboolem mbokku taalibe yi nga xam ne ñoo ànd. Di ziyaare soxna Ndeela nga xam ne moom du sama soxna rek yem ci, waaye sama xarit la, ndax fu mu dugg ma dugg fa, ku ma gis sax dañuy gis bés bu ne ñooy ànd. Di ko ñaanal Yàlla defal ko xéwal bu bari. Ànd bi ñu ànd, wax dëgg Yàlla rafet na. Dama koy ñaanal moom ci mbaaxam la rek, ndax nee naa ñun taalibe yi, ku ànd ak ñun, ñun ñi nga xam ne amuñ dara, ku ànd ak ñun rek sa mbaax rek moo tax, waaye du leneen. Ñaan Yàlla, Yàlla barkelal ko njabootam, Yàlla defal ko jàmm bu bari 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 ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li muy mbébét yëpp, Yàlla na ko Yàlla yombalal. Mbooleem mbokku taalibe yi nga xam ne sonn nañ ci bés bi, ndax def nañ ci seen alal, ak ñi nga xam ne sax defuñ ci seen alal waaye am nañ yéene bi, Yàlla leen ko Yàlla fulal. Barki démb rek dama toog, Pape Kébé andi rajo yi, ne ma lii maa ko jox daayira bi, muy loo xam ne lu neex ci xol la. Taalibe yi bi ñu doon ànd, ñoom ñëpp ay élèves lañu woon, néew nañu ci doon liggéey, waaye tey dem nañ ba alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Xanaa di leen ñaanal Yàlla ñu gën a yokk kañ.
Suñu sëriñ bi nga xam ne moo ñu jàngal Alquranul Karim bii ñu doon jàng, yal na ko Yàlla sàmm, guddal fanam, may ko wér-gu-yaram, parce que defal nañu loo xamante ne lu màgg la. Seydina Ali nee na: "Man allamaka xarfan fa huwa mawlaak." Ku la xamal benn xaraf rek, kooku mooy sa kilifa. Rawatina téere Yàlla bi mu jàngal ñu ko ba mu egg, jàngal ñu ko façon jàngin boo xam ne maxaarijul xuruuf yi dafa leer naññ, kenn mënu ci dindi faute. Mun fi ba màkk suñuy déglu ñu jàng Alquran, kenn mënul ne damm nga xaraf bi. Jàng bu leer rek ak barke moom moo tax Yàlla may ñu loolu. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam. Suñu sëriñ ci wàllu tariqa muy Baba Lamine Niass, di doom ci Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass, moom moo ñu jox ndigal ba tey jotaay bi mën a mel nii. Parce que yaa waxoon naa ko daaw ne am na ñoo xam ne ay dëkkandoo lañu woon, am na ñoo xam ne sax dama leen doon jàngal Alquran daara ja, waaye tey ëlbati ko waat nañ àndaat ci beneen ànd boo xam ne Yàlla moo ko takkee. Loolu ñu ngi ko amee ci ndigalam. Musta ma wax ne ma foo mënti nekk ci àddina dañ la fa fekk, te wax jooju wax bu wér la, ndax faydu bi moom day rogalaat rek, day dem rek. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko yokk wér-gu-yaram, Yàlla gën ko fi bàyyi ba mission Baye Niass bi nga xam ne teg nañ ko ci loxoom bu continuer ko. Ndax Baye Niass waxoon na ko ne ko: "Ahimu bi daadin maa xayaytu wa in amut wakkilu bi daadin man yahimu biha baadi." Bi mu koy bindal ijaaza, loolu la bind ci suuf ak big vert ne maa ngi gëlëm ci yonent bi, waaye bés bu may génn àddina, mbëggeel googu ma bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dinaa ko wekk kii muy continuer di ma bëggal yonent bi sama ginnaaw. Tasamma rijalun bil xadimi wa innani usaajiluhum la ansani wa usaabiqu usaajiluhum ma ishtu fiika wa in amut yusaajiluhum far'i wa fiika yusaabiqu. Buñ ko fi leeraloon léegi rek sax mu indi parparloo. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it, di ñaanal suñu waajur yi nga xam ne ñoo ñu tette woon, jàpp ñu yóbbu ñu daara ja. Suñu papa Idrissa Gueye daan naa ko fi nettali ne bi ma doon jàng ci Omar Lo, benn bés Omar Lo daf ñu dàq ndax 31 décembre dañoo demoon taxawaalu ji. Mu ne 1er janvier dañuy jàng, ñun ñëwuñu 1er janvier, mu dàq ñu. Léegi nag man ma ne alhamdulilah, bàyyi naa alxuraan sax comme ni ko boy di def. Waaye benn bés rek ma tëdd nelaw ci salle bi rek, paa bi ne ma: "Yow looy def nii?" Ma ne ko: "Man bàyyi naa alxuraan." Mu ne ma: "Dama ne nga dem ci Serigne Dieng nga jàng alxuraan, doo fi bàyyi alxuraan." Mer naa trop trop, mere naa paa bi trop trop sax, waaye ndekete sama njëriñ la woon, ndax dem naa ba tari alxuraan ba mu rayal ma nag, ñëpp fekkee ko. Alhamdulilahi, ñoom tey ñi ngi ci rafiqul ala, ñi ngi ci yërmande Yàlla. Lépp lu ñu fi jàngale dañ koy bokk ak ñoom. Mbooleem ku ne ci jotaay bi am nga koo ñàkk, su dul waajur bu góor di waajur bu jigéen wala di maam, ñoom ñëpp Yàlla ñu bokk ak ñoom yoolu alxuraan ji. Yàlla beesal seen yërmande ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi fi nekk nag, Yàlla leen fi Yàlla bàyyi lu yàgg yàgg yàgg, ndax maam Abdou Aziz Sy Dabakh daan na wax ne comme que fële salle d'attente rek la, jarul ñu fay yàkkamtee dem, nañ toog fii rek ba ci kanam. Kon nañ fi yàgg lool, ànd ak wér, ànd ak xéwal, ndax dund du doy. Mais jullit warul ragal dee. Yahud rek mooy ragal dee parce que xam ne li muy fekki, waaye jullit du ragal dee, waaye tam du bañ dund. Kon Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba ci kanam a kanam a kanam, Yàlla defal ñu xéwal jotaay bi ñu yàgg ko fekkee, te bu mu nekk suñu koor gu mujj, Yàlla nangul ñu, fulal ñu ko, fekkeel ñu ay koor yu bari ci barke Yonent bi. Mboolem daayira bi, taalibe yi, sant naa leen bu baax, ndax ni ñu àndeek man rafet na lool lool lool. Maa ngi leen ciy sant bu baax, dañ ciy def seen alal, ndogu yi lu ne def nañ ko ci. Loolu yëpp Yàlla nañ ko Yàlla yokk ci barke Yonent bi. Kon ñu jàng xatma bi, Yàlla may ñu xéwal gu bari, Yàlla nangul ñu, ñu dugal ci suñuy ay yéene, ndax Alquranul Karim fu ñu ko jàngee ba di ko jeexal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na 70 000 malaaka dinañ taxaw ci jotaay boobu di akolaat nit ñi. Même ñi doon jàng alquran yi sax dañuy fon seen gémmiñ di taataan soxla yépp, ñëwbul ko suñu borom. Borom bi ne nangu naa lépp, ndax Alquranul Karim, alquran attan na lépp, attan na soxla bu nekk. Kon ñu jàng xatma bi ba pare di ci yéene waale suñu soxla yi, Yàlla nangul ñu lépp. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي المصطفى الكريم، ونحن على ما قال ربنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم، وانفعنا بالآيات والذكر الحكيم، واجعله لنا حجة يوم الدين. اللهم انفعنا بما صرفت فيه من الآيات، وذكرنا بما ضربت فيه من المثلات، وكفر بتلاوته عنا السيئات، إنك مجيب الدعوات. اللهم تقبل منا ختم القرآن، وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من سهو أو نسيان أو تحريف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان. فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا بالخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات، وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب غمومنا، وقائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة، ومصاحبنا في الوحدة، ومصباحنا في الظلمة، ودليلنا في الحيرة، ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا، وحقق بالزيادة آمالنا، وقرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسبل سجال عفوك على ذنوبنا، ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا، وثقة بك ذخرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بفاتحية الفاتح الفتح التام، وبخاتمية الخاتم حسن الختام. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك ورضا نبيك ورضا الأشياخ ورضا الوالدين. اللهم اجعل ما نحب فيما تحب وترضى. اللهم اجعل في اختيارك اختيارنا، ولا تجعل إلا إليك اضطرارنا. يا ربنا يا خالق العوالم، حل بيننا وبين كل ظالم، واجز لكل من إلينا أحسنا، وجازه عنا الجزاء الأحسنا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وحاضرنا وغائبنا وطائعنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين وكف عنا أيدي المعتدين ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء لا تسألنا عن شيء واغفر لنا كل شيء. اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء لا تسألنا عن شيء واغفر لنا كل شيء. اللهم يا رب كل شيء بقدرتك على كل شيء لا تسألنا عن شيء واغفر لنا كل شيء. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ñu sànni ci tuuti kàddu rek balaa zakir yi di zikar. Ñaan naa sax bañ a guddal kàddu gi, moo tax bu xawee gudd rek téye leen ma. Ñu ngi santaat Yàlla di wax ne ci xéwalam ci la mbir yu baax yi di matee. Xeet bu Yàlla mës a bind depuis ci yonent Yàlla Aadama ba léegi, Yàlla day wax ne xalima, bindal, bindalal xeet bi. Yàlla, xalima ne Yàlla, lan lay bindal xeet bi? Mu ne ko bindal: man amila salihan daxala aljannata wa man amila sayyi'atan daxala annaar. Bindalal xeet bi ne képp ku def lu baax di nga dem aljanna, ku def naka sudul noonu di nga dem safara. Depuis ci yonent Yàlla Aadama ba yonent Yàlla Isa, loolu la Yàlla di bindal mboolem xeet yi. Bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xalima bëgg a bind la mu daan bindal yeneen xeet yi, mooy ku def lu baax dem aljanna, ku def naka sudul noonu dem safara. Rek Yàlla ne ko: yow looy bind ni? Mu ne ko: li ma santaan ma koy bind ci yeneen xeet yi, moom laay bind. Yàlla ne ko: bul bindal loolu xeetu yonent bi de, bindal ummatun muznibatun wa rabbun ghafuur. Mu ne bindalal lii xeetu yonent bi. Ummatun muznibatun, xeet la boo xam ne dañoo bëri bàkkaar, dañoo mën def bàkkaar. Wa rabbun ghafuur, waaye am nañ borom bu mën a baale. Ghafuur nag siixatul mubaalaxa la ci xaafir. Xaafir mooy kuy jéggale rek, mën na la baal tey comme mën na la bañ a baal suba. Ghafuur ala wazni faul mooy koo xam ne dafa bëri lu muy baale, jëfam sax yëpp baale la. Mu ne bindalal loolu xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li tax Yàlla may ko xeetu yonent bi, jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax. Yàlla wax na ne Wa ma kaana Allahu li yuadibahum wa anta fihim wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfirun. Sa xeet yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du leen mbugal mukk fekk yaa ngi seen biir. Soo fi jógee, wa ma kaana Allahu muadibahum wa hum yastaghfirun, Yàlla du leen mbugal fekk ñu ngi saxoo Yàlla baal ñu, mooy astaghfirullah. Mboolem lu Yàlla mës a xalakee xeet, xeetu yonent bi ñu ngi koy def te xalakuwuñu. Ngóor jigéen ci waa Sadduum ci yonent Yàlla Luut, dañ ko def ci giir bu gàtt, Yàlla xalak leen, ñëpp dee. Am na fi ba léegi te Yàlla xalaku leen. Moom kañ day dee ñu naan ah c'est que rek, waaye xalaku moom du am. Ku njaaloo woon ci jamono yonent Yàlla Muusa, soo génnee dañuy bind sa jë bi, dafay am ay tomb yu ñuul wala ay marque yoo xam ne dafay wane ne njaaloo nga, wala da ngay yeewu gis ko ñu bind ko sa buntu kër, doo xam ku ko fa bind. Bu fekkente ne cër boo mayee Yàlla la, dañ naan nañ dagg cër boobu. Waaye xeetu yonent bi loolu tey la fi ëpp te dara fekku leen ci gum fekk jégaluñu Yàlla. Garanti la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla mayal xeetam. Diine lislaam boo xoolee juróomi ponk la. Ponk yépp dafa ànd ak mukaffiraatu zunub, mooy lii far bàkkaar. Ndax li Yàlla waxoon rek ne ummatun muslimatun wa rabbun ghafuur, xeet la boo xam ne dañoo bëri bàkkaar waaye am nañ borom bu mën a bale. Juróomi ponk lislaam yi mooy shahadataani ak salaat, zakat, sawmu, xaj, mooy juróomi ponk lislaam yi. Bu ci nekk ay ahkaam mi ngi ci, ay atee ngi ci, waaye dafa amaale sax mukaffiraatu zunub, mooy lii far bàkkaar. Bu fekkente ne laa ila shahadataani la, mooy ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yonent bi nee na qulu laa ilaha illa Allahu tuflixu, wax leen laa ilaha illa Allah rek ngeen texe. Kon luy far bàkkaar la. Boo demee ci julli, yonent bi nee na yéem na ma koo xam ne bés bu set dafay tilim, bu fekkente ne am na déeg bu nekk ci kër buntu këram boo xam ne dina ci sangu juróomi yoon. Li muy junj mooy bu fekkente ne déeg gi mooy julli, juróomi yoon yu nekk nga dugg ci sangu, mooy juróomi yoon yu nekk nga julli ko. Boo jullee fajar ñu ba tisbaar, boo jullee tisbaar ñu baal la li nga def diggante fajar ak tisbaar. Boo jullee tàkkusaan ñu baal la li nga def diggante tisbaar ak tàkkusaan. Boo jullee timis ñu baal la li nga def diggante tàkkusaan ak timis. Boo jullee gee, boo ko jullijee ci jàkka ja, am nga yoolu ku naafila diggu guddi gi. Fajar boo ko jullee ci jàkka ja, am nga yoolu ku naafila julli gi yëpp, guddi gi yëpp. Xam nga kon loolu mukaffiraatu zunub la. Zakat moo ci tegu, muy joxe sa alal. Yàlla nee na xuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Yow Muhammad, xuz min amwalihim sadaqatan, jëlal ci ñoom azaka ñu génnee ko, tutahhiruhum biha. Azaka bi dina leen laabal ñoom seen bopp, dina laabal seen alal. Wa salli alayhim, te nga ñaanal leen. Inna salaataka sakanun lahum, sa ñaan ci ñoom dafay des ci ñoom, daf leen di dalal. Moo tax suufiyanke yi lépp lu ñuy ñaan ci Yàlla dañ koy jaaree ci yonent bi ci tàmbali, tëjee ko ci yonent bi ci tàmbali, ci mujj gi, parce que yonent bi mooy garantie bi. Yàlla wax na ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum arrasulu la wajadu llaha tawwaban rahiman. Walaw annahum id zalamu anfusahum, bu fekkonte ne ñoom dañoo tooñ seen bopp, jaa'uuka, ñu ñëw si yow, fastaghfaru llaha, ñu jéggalu Yàlla, wastaghfara lahum rasulu, yonent bi jéggalul leen Yàlla, la wajadu llaha tawwaban rahiman, dañuy fekk Yàlla di bale. Lu tax mu dugal ci yonent bi? Te da ngay def bakkaar bi ñaan Yàlla mu baal la, mais dafa ne jaa'uuka, ñu ñëw ci yow. Moo tax suufiyanke yi ne yonent bi mooy fajukaayu soxla yi. Dafa am benn saxaaba bu ne yonent bi dinaay ñaan mais dinaa julli ci yow yenn saa yi. Mu ne ko yokkal. Mu ne ko def naa xaaj bi ci samay ñaan muy julli ci yow. Yonent bi ne ko yokkal. Mu ne ko def naa sama lépp ci ñaan muy julli ci yow. Kon azaka ci mukaffiraat zunub la bokk. Sawmu Ramadan, Woor weeru koor ci liy far bàkkaar la bokk. Yonent bi wax na: man saama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Ku woor weeru koor ci ngëm Yàlla ak fegu, def li ni la ko sa borom sante, gufira lahu ma taqaddama min dambi, dañ la baal lépp loo jiital ci bàkkaar. Man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Guddi laylatul qadri bii, képp koo xam ne taxaw nga ci, Yàlla dina la baal lépp loo def ci bàkkaar. Nee naa al ummatu la tajtamiu ala dalalati, xeetu yonent bi duñu daje ci réer. Boroom xam-xam yi dàkk nañ laylatul qadri ba jàpp ko bésu tey ci ay tegtal. Laylatul qadri ñetti yoon la ñëw ci alquran te juróom-ñeenti xaraf la. Soo ko boolee muy 27. Ñu ne kon guddi 27 mooy bu ñu wooree 26 jours ci guddi googu mooy guddi laylatul qadri. Dafay nekk bés boo xam ne nit ñi dañuy dal, jaww ji dafay dal, du tàng du sedd. Te xoolal sax sedd nañ loolu tey. Kon woor weeru koor tam ci mukaffiratu zunub la bokk. Aj Màkka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alxajjul mabruur laysa lahu jazaun illa aljanna. Aj boo xam ne dafa baax, mooy dafa nga ko comme ni mu waree, dara doon du doon fayam lu dul dugg aljanna rek. Ci mukaffirat zunub la bokk. Kon diine lislaam, ñun jullit yi, lu ñu lompoñ, lu ñu Yàlla xiir ci seytaane, mais terewul daf ta àndaale ak yërmande boo xam ne mooy daf ñuy baalu jamono bu nekk. Seytaane wax na Yàlla ne ko: wa izzatika wa jalalika la abraxu ughwi bani aadama ma daamatil arwaaxu fihim. Maa ngi waat ci sa màgg gi, maa ngi waat ci sa tedd gi ne duma dañ di dëngal sa jaam yi fekk seen ruuxu mi ngi ci ñoom. Am na ñoo xam ne bu ñu tëddee ci lalu sukuraat, foofu la ñu nekk yéeféer, parce que dañuy mar a mar a mar bay bëgg a dee. Iblis da leen di wax ne weddil rek ma may la nga naan. Bu fekkoon nekkoon jullit bu dëgër, foofu nga koy waxee rek ne ko weddi naa. Is qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un mink inni axaafu llaha rabbal alamin fa kaana aqibatuhuma annahuma fi nnaari xaalidayni fiha wa dalika jazaau zalimin. Iblis nag ne Yàlla fekk seen ruuxu mi ngi ci ñoom, du ma dañ di leen dëngal. Yàlla ne ko: wa izzati wa jalali la abraxu agfiru lahum mastaghfaruni. Maa ngi lay waatal na ci sama màgg ak sama tedd, du ma dañ di leen baal fekk ñu ngi may baalu. Moo tax Iblis wax ne: ahlaktu bani aadama bizunubi wa ahlakuni bil istigfaari wa bi laa ilaha illa allah. Xalak naa doomu aadama yépp ci bàkkaar, mais ñoom dañ maa xalak ci astaghfirullah ak wax laa ilaha illa allah. Ba ci salaatu tasbix bii ñu doon julli léegi, ci mukaffiraatu zunub la bokk. Yonent bi dafa ñëw ci frère papa ma Abbas ne ko: waaw sama papa, yow du ma la tegtal loo xam ne soo ko defee Yàlla dina la baal sa bàkkaar yi nga njëkk def ak yi ngay ñëw def ak yi nga tey ak yi nga teyul? Yonent bi ko wax de. Gis naa benn waaye boo xam ne nee na moom xadis bi gëmu ko woon, tellement que affaire bi dafa neex. Nee na dafa gëstu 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 ko ba gis ko ba xam ne xadis bu wér benn la. Abbas ne ko: ah, man kañ bëgg naa. Yonent bi ne ko: da ngay julli ñeenti rakk, soo jàngaa Fatiha ak saar ba pare nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Ci taxaw bu njëkk bi nga jàng ko 15 yoon. Soo rukkooyee nga jàng ko 10 yoon. Boo siggee nga jàng ko 10 yoon. Boo sujootee nga jàng ko 10 yoon. Nga toog jàng ko 10 yoon. Sujootaat jàng ko 10 yoon. Toog jàng ko 10 yoon, muy benn rakk, mu nekk 75 tasbix. Nga jóg jàngaat Fatiha ak saar, def ko noonu ba ñeenti rakk yi comme ni ñu ko defee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne def na ko ci biir julli, Yàlla baal na la see bàkkaar. Mais lu tax ñu naagu? Gëm nañ li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, parce que waxam kenn du ko weddi. Boo ko weddee rek génn nga ci lislaam. Mais terewul suba dinañ julli, dinañ woor, dinañ defaat lu baax. Li benn waaye waxoon ne yéen tiijaan yi da ngeen yebaate, parce que yéen suñu waxee rek ngeen ne da ngeen dem àjjana rek. Waa ji ne ko yebaate wuñu de, ñun xam nañ suñ dee rek ñu dem àjjana, mais terewul bés bu nekk ñu ngi julli. Bu ñu yebaate woon kon dañuy bàyyi julli. Malgré loolu xam nañ ne dañuy dem àjjana. Dafa am benn bés Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu génn toog ci biti, ndax da ko daan def yenn saay. Dafa am ci awliyaa yi ñoo xam ne dañu am sirru ru'yati. Sirru ru'yati mooy mbootum xool.
Am sirru luqma, bu fekkee sirru ru'yati la, boo leen xoolee bésu altine wala bésu aljuma doo dugg safara. Ak koo mënti doon, bu dee jullit nga, ku mu neex nag na weddi. Am sirru luqma, buñ la sexalee lekk wala nga bokk ak ñoom palaatu lekk, doo dem safara ba ilaa yawmi diin. Loolu am na ci tariqa Tijaan. Léegi nag Cheikh Ahmed Tidiane yi daal di génn ci biti toog, am ay nit yoo xam ne dañ doon ñëw di ñaan lu ci moom, man daal sama soxla bi, man sama nangam ak sàngam, mu leen di ñaanal Yàlla di leen fajal seen soxla. Benn weddikat di ko xool rek ba si yàgg rek mu ne ko: yaa cheikh, raaytuka tudaawil amraad wa hal laka shay'un min tibbi zunub? Mu ne ko: sëriñ bi de, gis naa la yaa ngi ñaanal gaa ñi, feebar yi di wér, lépp di baax. Est-ce que am nga loo xam ne mun na faj bàkkaar? Xam nga weddikat la, mais xamul ne ponkal la tasel. Dafa am ay nit yoo xam ne weddi sëriñ rek mooy seen métier, weddi nitu Yàlla mooy seen métier, weddi ay mayu nitu Yàlla mooy seen métier. Man raaytumuhu yazdari bil awliyaai wa yunkiru mawahibal asfiyaai faalamu annahu muhaaribun lillahi wa rasulihi. Képp koo xam ne gis ngeen ko dafay tuuti nitu Yàlla, di weddi mayu Yàlla yi, nitu Yàlla yi, xamal ne kooku kuy xeex Yàlla la ak yonentam. Luxumul awliyaai masmumatun wa aadatullahi fi mubxidihim maalumatun, fa man atlaqa lisaanahu alayhim bisalbi ibtalaahu llahu qabla mawtihi bi mawtil qalbi. Yàppu nitu Yàlla yi dañ fa am poison. Wa aadatullahi fi mubxidihim maalumatun, aada Yàlla ci ñi bañ nitu Yàlla yi ñëpp xam nañ ko. Fa man atlaqa lisaanahu alayhim bisalbi, képp ku jël sa làmmiñ di ko teg ci nu deru nitu Yàlla yi, di leen waxal lu ñaaw, ibtalaahu llahu qabla mawtihi bi mawtil qalbi. Yàlla dina la nattu balaa ngay génn àddina, sa xolay dee, kaafar ngay nekk. Te nag lam yaj'al dalila ala awliyaihi, Yàlla tegul nitu Yàlla yi amuñu màndarga. Dafa am benn waay bu ne tey dinaa recenser nitu Yàlla yi ma xam, dem ci boutique bi ne ko jaay ma kaye ak bic. Waa ji jaay ko kaye ak bic. Mu dem bay génn rek, boutique bi ne ko sëñ bi kaay. Mu ñëw, mu ne ko waliyu Yàlla yi ngay recensé, def ma tête de liste. Mu ne bismillah, kii nu ma xamee li may def? Mu génn romb benn jaaykatu ndox. Jaaykatu ndox bi ne ma teg ma ci suufu borom boutique bi. Mu ne waaw, damay bëgg a jommi wala. Mu romb benn xarkatu matt. Xarkatu matt bi ne ma teg ma ci ginnaaw borom ndox bi. Mu dégg xaatif ne ko wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Sëñ bi, bàyyi li ngay def, soldaaru Yàlla yi kenn xamu leen ko dul Yàlla. Moo tax nitu Yàlla li lay jàmmal ci moom rek mooy nga am ak moom jàmm rek. Bi ko defee waa ji wax loolu Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane ne ko idhab ila shajarati alyaqini wa xuz minha uruqa niyati wa awraqa tadbiri wa thimaara tawaaduci wasxiqha fi mixraasi tawbati wajcalha ala qidri rajai bi manasibi sabri wa awqid taxtaha naara alxawfi bi xatabi zuhd tancaqidu laka shurbatan fashribha min xaysu laa yaraaka illa Allah fa inna zunuba la tatika abadan. Xam nga loolu xale du ko wax, loolu ponkal rek a koy wax. Dañ jàpp ne sëriñ moom dafay nekk ci biir néeg rek. Déedéet. Laysa alkaamilu man sadarat minhu anwaau alkaramat wa innama alkaamilu alladi yaquudu bayna alxalq yabiicu wa yashtari maahum wa yatazawwaju wala yaxfalu an illahi laxzatan waxidatan. Nitu Yàlla yi ku mat du ku nekk ci biir néegam tëju rek di def ay karaama, déet. Innama alkaamilu alladi yaquudu bayna alxalq, nit ku mat mooy kiy toog ak nit ñi, yabiicu wa yashtari maahum, dafay jënd ak jaay ak ñoom, wa yatazawwaju, dafay takk soxna, wa yaxtalitu binnaas, day jaxasoo ak nit ñi di demalante ak ñoom. Ànd ak loolu yëpp, wala yaxfalu an illahi laxzatan waxidatan, ànd ak loolu yëpp du leen gis, day xam ne am na keneen ku fi nekk, non, kenn ki fi nekk daal. Dafa bëri ay ruq. Mu ne ko Cheikh Tidiane ne ko izhab ila shajaratil yaqin, demal ci garab bu ñuy wax wóolu Yàlla. Te yaqin ñett la: ilmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin. Nga xam xam gu wóor ak nga gis gis gu wóor Ak nga wóolu dëgg gi. Te ñett yooyu yëpp, Yàlla nee na safara rek mooy tax nga xam ko. Kallaa law taalamuuna ilma al yaqin la tarawunna al jahim summa la tarawunnaha aynal yaqin wa tasliyatu jahim inna haza la huwa xaqul yaqin. Fu Yàlla tuddee yaqin rek, tudd na fa safara. Mooy bu la safara bi lakkee ba nga jeex, inna haza la huwa xaqul yaqin, loolu mooy dëgg gu wér gi. Mu ne ko demal, izhab ila shajaratil yaqini, demal ci garab gu ñuy wax garabu wóolu Yàlla. Soo demee ci garab boobu, xuz minha uruqa niyati, nga jël fa reenuk yéene, mooy na nga yéene yéene gu sell. Wa awraqa tadbiiri, na nga fa witt xobu settantal say mbir, looy dugg balaa nga ciy dugg nga xool ko. Wa simaara tawaadu'i, na nga ci jël ay meññentu wàccee sa bopp, nga tuutil sa bopp. Soo jëlee ñett yooyu, wasxiqha fi mixraasi tawbati, na nga leen jël nga dëbb leen ci gënn gu ñu tuddee tuub, na nga leen dugal foofu nga tuub. Waj'alha ala qidri rajaa'i, nga jël leen, soo leen dëbbee ba mu mokk ci tuub, nga def leen ci cin bu ñuy wax yaakaar Yàlla. Bi manasibi sabri, nga teg ko ci inde boo xam ne muñ la tudd. Ñu lay wax ay jikko rek. Wa awqid taxtaha naaral xawfi, nee na na nga dem ci suufam taal fa safara yi ragal Yàlla, nga sax ci ragal Yàlla. Safara ragal Yàlla yi jaa ko jëlee bi xatabi zuhdi, ci mattu dëddu àddina. Mu ne tanaqidu laka shurbatan, bu boobaa benn supp dina ñor. Mu ne yooyu boo ko boolee benn supp lay ñor, benn supp la. Mu ne bu supp bi ñoree, fashribha min haysu la yaraka illa Allah, soo demee nga naan ko foo xam ne kenn du la gis ku dul Yàlla. Boo ko defee, fa inna zunuba la tatika abadan, bàkkaar dootu la ñëwalati mukk ci àddina. Bu mujj bi nag mooy fashribha min haysu la yaraka illa Allah, demal nga naan ko foo xam ne kenn du la gis ku dul Yàlla, mooy nga génn ci bokkaale. Parce que Yonent bi nee na ashirku fi hadihi l umma axfa min dabibi namlati sawda ala saxratin samma fi laylatin zalma. Bokkaale ci biir xeet moo gën a lëndëm xorondom, melentaan bu ñuul buy dox ci xeer bu ñuul ci lëndëm. Yonent bi nee na bokkaale moo gën a sew melentaan bu ñuul buy dox ci xeer bu ñuul ci guddi gu lëndëm. Loolu nag, bu fekkente ne bëgg nga ci génn, noo ciy muccee? Noo ciy muccee? Parce que Iblis mi ngi la taxawu ne la tey doo fi defee lu baax, soo jëfee ngistal dugg ci. Benn waaye dafa ne man su may julli ci biir nekk man kese, foofu laay gënee am bànneexu julli. Keneen ne ko lu tax? Mu ne ko parce que kenn du ma gis. Mu ne ko mais yow da nga daif, yow da nga yow bokkoo ci gaañi. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko parce que yaa sa xel bi leneen a ngi ci, mënoo fi jëlee leneen, da nga bàyyi ko rek moom mu nekk. Ah, innaka la daifun xaysu xatara bi balika ahad. Yaa ngi yow ku bokkoo ci gaañ yi parce que doxale nga sa diggante ak Yàlla leneen, te leneen boo ko awalee sa diggante ak sa borom rek, da ngay gis ne shirk dafay ñëw taxaw. Am na benn waaye bu ñëw ci Seydina Ali Kamin ne ko mal xaqiqa? Mu ne ko yow Seydina Ali, maa ngi lay laaj nga wax ma luy dëgg gi. Xam naa li may wax ñu bari duñ ko dégg nag, mais ñi jéggi siraat bi ñoom ñu ngi koy dégg. Ñi jéggi siraatu ula dem ci axira moom ñu ngi koy dégg moom. Te Yàlla wax na ne axiratu moo gën ula, wala al axiratu xayrun laka. Lu tax soo demee ba ci pay Yàlla ba foofu, wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda, Yàlla da lay jox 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 ba nga gërëm. Pour lan? Alam yajidka yatiiman fa aawaa, ndax fekkuma loon nga ñàkk baay, ma làpp la, ma làq la. Wa wajadaka daallan fa hadaa, ma fekkoon la nga réer, xamoo mbir mi, ma gindi la. Fa amal yatiima falaa taqhar, njirim bi bu ko dàq parce que amagul bàyyi. Wa amma saa'ila falaa tanhar, kii laaj bu ko gëdd parce que xamagul li nga xam, eggul fi nga egg. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, xewlu Yàlla nañ ko waxtaanee parce que mbir mi xewal la, te xewal loo koy fayee Yàlla? Ah, sant. Te mooy qadamul ula bi. Kamin ne Seydina Alioune mal xaqiqa, lan mooy dëgg gi? Ñu ngi julli, ñu ngi woor, mais lan mooy vérité bi?
Te nit ku nekk war na poser xelam question, xel bi ne: waaw, man li may def nii, est-ce que dëgg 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 lii la Yàlla bëgg? Est-ce que man jullit dëgg laa? Loolu nit ku nekk war na sañ di ko laajte. Seydina Ali ne ko: maa laka wa sha'naha, yow lu ci sa yoon ci xaqiqa? Xam nga xaqiqa kenn ko ku ne. Seydina Ali waxaat na ko feneen: yaa rubba jawhari ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudu lwasana wala staxalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaxa ma yatuunahu xasana. Bëri na taaru xam-xam boo xam ne su ma ko waxee rek nit ñi ne man damay jaamu xërëm, te dinañ wesaare sama deret, foog ne li ñu def moo gën li ma wax. Mu ne ko: maa laka wa sha'naha, luy sa mbir ci xaqiqa? Waa ji ne ko: amisluka yuxayyibu saa'ilan, yow ku mel ni yow dina soyloo kuy laaj. Yow kañ yaay amirul muminin, maa ngi lay laaj, tontu ma rek. Aliou xam na ko ne dina ko tontu, mais waa ji du xam li mu koy laaj. Mu ne ko: alxaqiqatu hatku sitri li galabati sirri. Mu ne ko xaqiqa mooy hatku sitri, nga xotti barrage bi, li galabati sirri, ngir mbóot gu la nopp, nga ne ci mbóot gi, mbóot gi nekk ci mbóot gi. Xam nga sirru 500 la, xam ngeen loolu, siin ak raa, 300 ak 200 du 500 rek. Mu ne ko hatku sitri li galabati sirri, mbóot bi dem ba not la ba xotti kiiraay bi. Waa ji ne ko: zidni bayaanan, dolli ma éclaircissement, parce que li nga wax comprendre ma ko. Mu ne ko: maxwul mawhum ma saxwil maalum, mooy dindi fi def def le yaakaar ànd ak ki ñuy xam mu teew. Xam nga mawhum ki wax mu def def le moo dox sa diggante ak Yàlla. Yow Yàlla fi nga ko fekk, Yàlla dara ëpp ko ba koy muur, te Yàlla tuddee na boppam zahir. Lam moo dox sa diggante ak moom ba gisoo ko? Maa xajabaka an illahi wujudu mawjudin maahu wa innama xajabaka tawahumu mawjudin maahu. Dara doxul sa diggante ak Yàlla lu dul yaakaar gi nga yaakaar leneen moo dox sa diggante ak Yàlla. Mu ne ko kon maxwul mawhum maa saxwil maalum, effacé def yaakaar gi ànd ak ki ñuy xam teew. Mu ne ko: zidni bayaanan, dolli ma éclaircissement, parce que li nga wax comprendre ma ko. Mu ne ko: nuurun yushriqu min subhil azali fa taluuxu ala hayakili tawxidi asaaruhu. Leer la boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci subay azal gi ñëw ci jëmmu tawxiid yi, ay jeexitalam daal di feeñ ci ñoom. Mu ne ko: zidni bayaanan, li nga wax ni comprendre ma ko de. Mu ne ko: itfa istiraaj faqad talaa subha. Saa waaye fayal lampe bi parce que suba jot na. Am na ñaari dégg-dégg, mooy arrêté question yi parce que doo ko xam, parce que da nga amul wasila. Beneen bi mooy itfa istiraaj, sa am-am gi jëlee ko fi, faqad talaa subh, jëmmu Yàlla jaa ngi nii, yow mënoo ko gis, kon bu ma laaj. Pour nga am fatxu boobu ci Yàlla, il faut nga nekk ku bëgg Yàlla. Yonent bi nee na ku bëgg dajeek Yàlla, Yàlla dajeek yow, ku bañ dajeek Yàlla, Yàlla du bëgg dajeek yow. Ayyuha al aashiqu maana xusnina mahruna xaalin liman yaxtubuna jasadun mudnan wa ruuxun fi ana wa jufunun la tazuqu lwasana wa fuaadun laysa fihi gayruna wa ida ma chita addi samana fafna in chita fana an sarmada fal fana yudni ila daka alfina waxla naalayni in jita ila dalika alxayi fa fihi qudsuna wa kun an ilkawnayni munxalian wa azil ma baynana min baynina wa ida ma qila man tahwa fa qul ana man ahwa wa man ahwa ana. Ayyuha al aashiqu maana xusnina, yow mi nga xam ne bëgg nga suñu taar bi, mahruna xaalin liman yaxtubuna, sama can dafa cher ci képp koo xam daf may labat. Nga ne ko lay jar xaalis bu bëri wala déedéet. Jasadun mudnan, jëmm joo xam ne dafa songoŋ, mooy dafa feebar. Wa ruuxun fil ana, ak ruuxu goo xam ne dafa dem ci coono. Wa jufunun laa tazuqul wasana, ak ay bët yoo xam ne du mos nelaw. Yéen laay waxal de. Wa fuaadun laysa fihi xayruna, ak xol boo xam ne keneen ku dul ñun new ci. Wa ida ma chita, bu fekkee d'accord nga, addi samana, joxel can gi. Faf na in chita fana an sarmada, bu la neexee nag nga boole ci jeex gu sax. Fal fana yudni ila zaakal fina, jeex googu moo lay yóbbu ci ëtt googu. Wax la in alayni in jita ila dalika alxayi fa fihi qudsuna. Simmil say ñaari dàll, bul bëgg àddina, bul bëgg àllaaxira, parce que yaa ngi suñu pays bi. Yàlla waxoon yonent Yàlla Moussa: faxla'na alayka innaka bil waadil muqaddasi tuwa. Wa kun anil kawnayni munxalian, nee na simmeekul ci bëgg àddina, simmeekul ci bëgg àllaaxira. Wa azil ma baynana min baynina, li dox ci ñun jëlee ko mu nekk ci li dox ci ñun. Wa ida ma qiila man tahwa, Buñ la waxee yow kan nga bëgg, faqul ana man ahwa wa man ahwa ana, man maay ki ma bëgg, ki ma bëgg mooy man. Loolu jullit fekk egg gu fa, sa njullit dafa des. Waaw, te loolu nit mënu fa eggal boppam lu mooy mu ànd ak góoru Yàlla boo xam ne da koy téye, di ko jàpp, di ko xëcc, di ko xëcc ba ne ko ha anta wa rabbuk, yaa ngoog, Yàllaa ngoog. Mais fekk nit amul waru Yàlla boo xam ne moom la jàpp ci moom rek, du am loolu mukk. Yàlla nag alhamdulilahi wërsëgal nañu suñu waaju rafet ji, muy Mawlaana Cheikhul Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Nee na: wal ummatu qasdi fihimu an asuuqahum ila xadrati albarri rahimi ilahina. Xeet bi yëpp sama jubluwaay ci ñoom mooy eggal leen ci pays Yàlla bi nga xam ne Yàlla mooy suñu borom. Nee na bu ñu demee ba egg foofu rek, man pare naa ci ñoom. Du alal la amee woon ay taalibe, du alal la ànde woon ak ñoom, parce que bàyyi génn na àddina ay at ñuy fay ay borom, te ñaata million ñoo ko topp ci àddina. Waaye dafa àndoon ak ñoom ci jubluwaay moo bi nga xam ne mooy jël leen rek def leen ay jullit xaqan. Te lii mu amee ak lii mu oote, Cheikhuna Tijaani radiyallahu anhu wax na ko lu jiitu muy ñëw sax. Waxoon na ne tatil faydatu ala yadi ashaabi xatta yadxula annaasu fi tariqatina afwajan afwajan. Faydu dina ñëw ci samay taalibe ba nit ñi dugg ci tariqa Tijaan doon ay mbooloo mbooloo. Tati hadihi alfaydatu wannaasu fi gaayatin ma yakunuuna alayhi min addiqi wa shidda. Faydu dina ñëw te nit ñi danañ nekk ci jamonoy tartar. Loolu bi ko Cheikh Tidiane di wax yàgg na. Mouhamadul Nazifi wax na ko ci Yaqutatul Faridati: taduumu wa tabqa maa duhurin tawilatin wa fi axiri zamani tati bi faydati fa yadxuluha alwara afawija ragbatan lima shahaduhu min lawaaixi wuslati. Tariqa Tijaan daf fiy sax, taduumu wa tabqa, daf fiy sax maa duhurin tawilatin, ci jamono bu yàgg, wa fi axiri zamani tati bi faydatin, ci jamono bu mujj faydu dina ñëw, fa yadxuluha alwara afawija ragbatan lima shahaduhu min lawaaixi wuslati. Faydu su ñëwee, ni ngeen koy xàmmee mooy nit ñi dañuy dugg ci tariqa bi, ay nit ñu bëri, mag yi dañuy dugg, ndaw yi dañuy dugg, jigéen dañuy dugg, góor dañuy dugg, ñëpp. Dafay tuubal sax ay nit, day dem ci jamono, dem ci bërëb, tuubal ay nit yu bëri. Loolu nag góor Yàlla yi ñoo ne maa kuntu ahlan. Bàyyi moo wax ne góor Yàlla yi ñoo ko wax: maa kuntu ahlan wa hum ra'awni ahlan li zaaka fa sirtu ahlan. Doonu ma ko de, waaye ñoom gaa ñi ñoo dem ba xam ne wax dëgg Yàlla mana rek ñu ne ma kon yaa ko yeyoo. Dafa am benn taalibe maam Alxaaji Abdullahi Ñas, waajuru Baay Ñas bu góor, bu tuddoon Alxasan Njaay. Bi mu déggee Baay di woote faydu bi, mu commencé di ci wax ay wax, di ko inkaar. Te moom Baay bi mu nekkee jeune, moom la gënoon séddoo. Même bu daan yónnee addiya kër maam Alaaji sax, danaan lii moom joxal leen ma ko Ibra. Bi mu déggee Baay woote faydu bi, mu ciy wax ba Baay dégg ko, te boobu yàgg na ci jamonoy faydu bi, année 30 yi. Baay bind ko lettre ne ko: wal faydatu haasihi taummu al afaqa bi xawlillahi wa qudratihi, wala yumsikuha ahadun wala yuqifuha ahadun wala yaxbisuha shay'un, la budda tamtaddu ala albasitati xaysu kanat tijaniya. Mu ne ko faydu bi taummul afaqa bi xawlillahi, dina muur mboolem gox yëpp ci kàttanu Yàlla. Wala yumsikuha ahadun, kenn mënu ko téye. Wala yuqifuha ahadun, dara mënu ko taxawal. Wala yaxbisuha shay'un, dara mënu ko téye. La budda tamtaddu ala albasitati, mu ne il faut mu mëtal la suuf si, xaysu kaanat tijaniyatu, fu tariqa tijaan egg rek faydu bi dina fa egg. Wa qad ibtala allahu baad almashaayixi wa baad alru'asaai almuqaddimina bi icmaali almakaidi wa iddiaai daawa alkaadiba talaban li itfaai nuurillahi. Yàlla nattu na ay sëriñ ak ay président, ay njiit yoo ñu bëgg a fay leeru faydu bi. Mooy nag Yàlla bañ na ne leeram dara du ko fay. Wa anta habibi munzu ana yaafi, yow sama soppi nga depuis bu ma nekkee ndaw. Fa liza katabtu ilayk, loolu moo tax ma lay bind lettre bi de. Wa uxadiruka min an takuna mimman yuriduna itfaa nuurillahi shafaqatan bika la xirsan ala zuhuril fayda. Dama la bind lettre bi ngir bëgg la rek, mais nekkul ne xër ci faydu bi de. Fa innaha tazharu bi xawlillahi wa qudratihi, faydu bi dina tàkk. Man araada katmaha fala yaziduha illa zuhuran.
Képp koo xam ne bëgg na ko nëbb, doo ko yokk lu dul feeñ. Soo nee xale yi bàyyi leen Baye Niass, danañ ne waa lan moo ne ci Baye Niass ba xale yi di ko topp? Danañ dem gëstu ji, te ku dem rek di nga topp, di nga dem. Soo bëggee gis gaaña, demal ci waaja. Boo demee ci waaja rek fekk fa gaaña. Mu ne man araada katmaha fala yaziduha illa zuhuran, wa man araada tanfira annaasi anha wa an saahibiha fa innama yunaffiru nnaasa anhu la anha. Ku ko bëgg a dawloo nit ñi, yow la nit ñi di daw, mais kenn du daw faydu bi. Xoolal tey ñaata million ñoo ko topp. Huwa al faydu laa yaxfa ala man tabassara, wa man shaa yatihi wa man shaa ankara, wa xassa bihi llahu madinata Kawlaxa fa kaanat lahu duna almadaini mazhara. Ida jitahum yawman wa tulmin bidaarihim tara al amra min shamsi aldahirati azhara, tara fityatan sakra bi dikri ilahihim, wa kullu fatan yulfa lada zikri azwara, wa asgaruhum fiha yuzaximu akbara, wa akbaruhum fiha yuzaximu asgara. Mu ne huwa al faydu, benn naar ci gànnaar waxoon na ko ne faydu baa ngi nii, laa yaxfa ala man tabassara, nëbbuwul ci kuy gis, wa man shaa yatihi wa man shaa ankara, ku bëgg na ñëw bokk ci, ku bëgg nag ne weddi. Wa xassa bihi llahu madinata Kawlaxa, Yàlla jagleel na ko rek madina ba nekk Kawlax. Fa kaanat lahu duna al madaini mazhara, mu nekk pays bu feeñ wala si yeneen pays yi. Ida jitahum yawman wa tulmin bidaarihim, képp ku leen ñëwal ba wër seen biir kër yi, tara shamsa min tara al amra min shamsi zahirati azhara, da ngay gis mbir mi moo gën a leer sax jant bi, nga xam ne fii mooy markazul faydati. Tara fityatan sakra bi dikri ilahihim, da ngay gis ay xale yoo xam ne dañoo mandi ci tudd Yàlla. Wa kullu fatan yulfa lada zikri azwara, xale boo romb rek yaa ngi koy gis kurus bi muy gàddu di tudd Yàlla rek. Wa asgaruhum fiha yuzahimu akbara, ka ca gën a tuuti mi ngi buuxanteeg mag ji. Wa akbaruhum fiha yuzahimu asgara, ki ci gën a mag mi ngi buuxanteeg ndaw yi rek, pour ndax barke bi nekk foofu rek. Cheikhaani waxoon na ne ra'ayna shamsa tafulu kulla yawmin wa laysa li shamsi hadyika min ufuli, wa man ya'lam rijal alxaqi ya'lam bi annaka min akabiriha alfuxuli. Gis nañ ba tàyyi jant bi di fenk di soo, waaye sa jantub njub gii du soo mukk. Wa man ya'lam rijal alxaqi, képp ku xam góor Yàlla yi, ya'lam bi annaka min akabiriha alfuxuli, xam nañ ne yow Baye Niass bokk nga ci góor Yàlla yi mag yi. Baye wax na ci boppam ne wa hal absarat aynaaka misliya sairan suluki wa jazbi wal ulumu fuyudu, ndax say ñaari bët mës na gis ku mel ni man def di dox ci kaw suuf? Ñu ne ko ci naka? Mu ne suluki, soob gi may soob taalibe yi, wa jazbi, ak xëcc gi ma leen xëcc bañ naan maay Yàlla, te biñ koy wax du ñoom ñoo wax ne Yàlla ñooy Yàlla, Yàlla ci boppam moo wax ci seen làmmiñ ne moom mooy Yàlla. Parce que képp ku wax ne yaay Yàlla te doo Yàlla rek, safara nga jëm. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa dalika najzihi jahannam kadalika najzi zalimin. Yàlla nee na wa man yaqul minhum, képp ku wax ci ñoom, inni ilahun, man maa Yàlla, min dunihi, te du Yàllaa ko wax, bu ko Yàlla waxee nag, nee na fa zalika najzihi jahannam, kooku safara la jëm. Kon mu ne jas bi ak xëcc gi may xëcc, wala wala mu fuyuudu, ak xam-xam bi nga xam ne dafay ball ci pays bi, mu ne ndax mës ngaa gis ku mel noonu? Kooku mooy suñu sëriñ, mooy Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Ka ko jiitu mooy Cheikhuna Tijaani, ci tariqam nañu bokk. Ka ko jiitu mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci diinam lañ nekk. Ka ko jiitu mooy borom bi subhanahu wa taala, moom lañ gëm, gëmuñu leneen lu dul loolu. Loolu mooy identité taalibe Baay Ñas yi. Benn Yàlla la ñu am, yonent Yàlla Muhammad mooy suñu yonent. Suñu tariqa bi ñu jàpp mooy tariqa Cheikhuna Tijaani. Ki nga xam ne nag moo ñu dugal ci biir tariqa Tijaan, mooy suñu yoon ci tariqa Tijaan, mooy Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Te Yàlla may na ko ci ay raayo yu bëri. Am na bés mu doon waajal dem Maroc ziyaare ci Cheikh Tidiane rek, Ahmad Sukayrij yónnee Baye Niass télégramme muy ay abiyaat yoo xam ne Sukayrij nee na Cheikh Ahmed Tidiane yi la gis, mu ne ko bayit yi demal nga yónneel ma ko Cheikh Ibrahima Niass. Yaa xaamila sirri wa huwa almustaxiqu lahu wa laysa yaxmilu ma xummilta min ahadi, axir qudumaka xatta tanjali gumamun an ilqulubi wa sallimha ila al ahadi. Mu ne yaa xaamila sirri, yow mi yenu mbóot bi, wa huwa almustaxiqu lahu, te yaa ko yeyoo, wa laysa yaxmilu ma xummilta min ahadi, li nga yeyoo keneen yeyoo ko de. Axir qudumaka, yéexalal sa ñëw gi, xatta tanjalil gumamun anil qulubi wa sallimha ila al ahadi, ba jàqare yi dañ ci xol yi te nga jébbal lépp Yàlla, ndax boobu guerre 39 45 mi ngi doon waaj ñëw.
Amaat na beneen bayit bu mu ko wax, mu ne ko: axir qudumaka yaa aba isxaaqi yaa waarisan sirriya bi istixqaaqi fa sirru lam yaxmilhu gayruka fi huna fa aqim hunaalika wasqihi yaa saaqi. Axir qudumaka yaa aba isxaaqi, yow baayu Isxaaq mooy Ibrahim, yéexalal sa ñëw bi. Yaa waarisan sirriya bi istixqaaqi, yow mi doon sama mbóot ci dëgg. Fa sirru lam yaxmilhu gayruka fi huna, mbóot bi kenn yenuwu ko ku dul yow. Fa aqim hunaalika wasqihi yaa saaqi, na nga fa des di nandale yow mii nandale. Gis ngeen bàyyi dafa yaru woon sax loo xam ne antanu ko, moo tax bu daan toog danaan nii bopp bi rek. Bi mu nekkee ndaw danaan su toogee danaan nii bopp bi. Léegi nag ñu koy ñaawal naan Ibra kat moom dafa mel ni nekkete boobu la mu yoroon ba mu màggee la ñu xam ne wax dëgg fa neex Yàlla kii nii rek la waroon mën a mel. Magam Mouhamad Zeynabu nga xam ne moo ko dalal sax jàng, wax na ne rabbal muridina ala nahjin hasanin misla tijaani cheikhina mu'til minani. Baay Ñas mii yar na taalibe yi ci yoon bu baax comme ni Cheikh Tidiane daan yaree. Qad nabbahat bihi uyunu naimina wa absarat bihi qulubul ghafilin. Xol yi yeewu nañ, bët yi gis nañ ci moom ñi daan nelaw. Bi zikri wa sunnati asnada al imaamu afaalahu fi kulli maslakin yuraamu. Ci alquran ak sunna la yaree taalibe mi. Fastaslimu lahu shuyuux al waqti illa rajaatum li azimi al maqti. Yéen sëriñu jamono dem leen ci moom, bu ngeen ko deful lu ngeen am lu leen neex de. Li anna fi asraari Ibrahima fi zi tariqi mawqian azima. Mbootug Ibrahima Ñas ci yoon bi am na wàccuwaay bu mag. Fa nahnu nashhadu lahu bi sabqi wa nahnu min awlaadihi fi lxaqi. Ñun de ñu ngi koy seedeel ne moo ñu raw te ay magam lañ de. Wa nahnu min awlaadihi fi lxaqi, te ñun ay doomam lañ ci dëgg. Mouhamad Zeynab nag ñàkkul fayda ba naan Baay Ñas mi yow yaay sama papa, te xam na ne maam Alaaji mooy papam de, mais li tax mu sukk ci kanamam rek ne ko yow yaay suñu papa, te ñooñu kenn rawu leen woon ci àddina. Ki way way bi dafa mënoon jàng mën a mokkal ba nga xam ne buy liir téere ñaari page yi day téye benn bi nëbb ko, liir benn yi ba mu sottal mu tegaat fii, parce que bu xoolee ñaari page yi day koy mokkal te da koy jax si xel bi. Kooku lu mu liiral rek mu mokk. Daraja ba ko Yàlla mayoon moom macha allah, kooku moo wax loolu te moom mag rek mag la woon ci Baay Ñas, moo ko dalal sax jàng. Kon kooku mooy suñu sëriñ, kooku lañ topp. Di ñaan Yàlla mu may ñu ay madadam, ndaxte képp ku ko xool di nga xam ne kii nit Yàlla la. Léegi nag yaay toog sa ruq di ko weddi rek, waaye boo toogee bu baax di nga xam ne kii ci gaaña la. Li kii waxoon, Cheikhaani waxoon, ñu ngi ñaan Yàlla may ñu madadam, Yàlla fayal ñu ko, Yàlla yokk ñu bu baax a baax a baax ci zahir ak baatin, Yàlla nangul ñu suñu koor, fulal ñu ko, ñu fekkee ay at yu bari bari bari. Mboolem soxla yoo xamante ni indi nañ ko fi, ñu ngi koy jox alquran, dañu ko Yàlla fajal ci barke alquran. Dañu may wér-gu-yaram, dañu may gudd fan, dañu may alal bu bari. Kuy liggéey Yàlla nga fa gën a yokk, ku liggéeyal Yàlla nga liggéey. Ku ci nekk sa biir xol la fa nekk yaa ko xam, Yàlla la ko Yàlla defal lu ëpp sa njort ci barke yonent Yàlla Muhammad. Képp ku fiy jógee rek suy dem Yàlla na fekk mbuusam yi daal di fees bu baax a baax. Di bàyyi su ñëwaat ci yonent bi rek da koy wax ne ko sama mbuus bi jeex na de, léegi nag duyal ma. Te yonent bi képp ku ñëw ci kanamam wax ko loolu rek ne duyal ma rek, Yàlla dina la duyal. Te yonent bi nag fépp fu ñu tuddee Yàlla, Yàlla teew fa, te fu leen Yàlla teew yonent bi teew fa. Kon yow yonent Yàlla Muhammad, suñu poche yi vide na, ñu ngi lay ñaan nga solal ñu ko bu baax, may ñu gersu, fajal ñu suñuy mboolem soxla. Ndax yonent bi mooy alwasilatul uzma, képp ku ñëw tawat soxla diis ko ko rek, Yàlla dala koy fajal. Kon Yàlla na Yàlla yokk ñëpp, te Yàlla bu Yàlla wàññi kenn. Yàlla ñu Yàlla defal xéwal bu bari ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu Yàlla musal ci yàqule, Yàlla ñu Yàlla musal ci gàtt fan, Yàlla ñu Yàlla musal ci dee bu ñaaw, Yàlla ñu Yàlla defal xéwal, Yàlla defal ñu jàmm. Suñuy mbooleem mbébét suñu biir xol, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Guddi gi même buñ ci amee ñaari rakk rek jot nañ laylatul qadri, waaye fii ba fajar salaamun hiya hatta matla'il fajri. Ku ci nekk rek da ngay ñaan Yàlla rek, Yàlla sa mboolem soxla yi. Dañuy bu njëkk ba dañ doon wax xam nga xam rek, dañ naan guddi gi Jibril day wàcc ak malaaka yi di sillonné àddina bi. Da ngay gis ñoo xam dañ naan nii di teen di xool malaaka yi, xanaa xamuñ ne malaaka nit mënu ko gis, waaye wàccu Jibril sax ñun suñu yoon new ci, ñun Yàlla lañu amal affaire. Parce que góor Yàlla yi am na ci benn nit Yàlla boo xam dafa dugg biir bàmmeelam, Munkar ak Nakiir ne ko yow man rabbuka, ku Yàlla? Rek mu ne ko yéenay ñan?
Rek ñu ne ko ñun man maay Munkar, mooy kenn xamuma. Kii ne ko man maay Nakiir, man xamuma kenn. Mu ne waa léegi nag ñu ne ko yow kuy sa borom? Mooy leen mais yéen di yabaate ngeen de, yéen ku ngeen yab. Dem leen ci Yàlla ngeen laaj ko man maay kan, man moom laa amal affaire, mais awma affaire di wax ak ay malaayika. Yàlla may na loolu nitu Yàlla. Abu Yazid al Bastami, benn waay ñëw na ci moom ne ko Abu Yazid, ramu ma ma dugg aljanna ndax man sa taalibe laa. Abu Yazid ne ko noo nekkee sama taalibe? Mu ne ko tukki woon nga benn bés romb suñu dëkk, sa fas yat bi nga yoroon daal di daanu, maa la ko faral jox la ko. Rek Yàlla Abu Yazid ne ko ah ok, bàyyi leen ko mu dugg. Rek malaaka yi ne waaw Abu Yazid mii moom mooy kan? Ah kii ban daraja la fi am ba naan kii dugal? Yeneen malaaka yi nañ laaj Yàlla. Buñ ko laajee Yàlla, Yàlla ne leen innahu aasha sakraanan wa maata sakraanan wa bu'isa sakraanan. Kii li ko may lii xam ngeen lan la? Aasha sakraanan, dafa màndi ci dund ci Yàlla, mooy nekku fi woon. Bi muy dund dafa màndi ci Yàlla. Wa maata sakraanan, bi muy dee dafa màndiwaale ci Yàlla. Wa bu'isa sakraanan, bi muy dekki dafa dekkiwaale ci màndi ci Yàlla. Kooku lu mu wax rek waxu ko, Yàlla moo ko wax. Boubacar Malick kii Sidibé, sikar leen sikar bu xumb te neex. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.